Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci ngëmment li nit ñi nekke. Gëmmentu dafa am ay xaaj. Benn xaaj ba nit ñi gën a miin mooy ku ay nelaw di bëgg a dikkal, mu jaare ci gëmmentu ba dikk, dugg ci nelaw. Suñu Boroom mi ngi ñuy wax ci Alxuraan wuute gum wuute ak mbooleem ku ñu tudd di ko tudd, ba mu ca jëfandikoo mooy koo xam ne du gëmmentu mukk. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuumu laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Ku dul moom nag day gëmmentu di dajjaxu ba yàgg mu dem nelawi. Mu am leneen ngëmmentu loo xam ne lu yaatoo yaatu la, muy ngëmmentu loo xam ne lam fam jëme nit ñi du nelaw, waaye ci càggante la leen jëme. Yan ci Yàlla musal. Moo tax ñi yeewu ne jar warek cekk ci sàggante wala ci sàggan, ñoom su ndigalul suñu Boroom jógee, amul kenn ku mën a dox seen diggante ak moom. Ñooñu moom dañoo war a cekk ci sàggan. Waaye it foo gis ku mel noonu, wan na gannaaw ba faw lépp luy neex ci bakkanam, di ko jaare ci àdduna, di ko jaare ci seytaane, ba di ko tee def ndigalul suñu Borom. Waaye nee na fa ñukk ab jay ak yawa yawa. Foo ko gis daal, moom kooku rek cekk wan gannaaw ba faw sàggan, su yëkkatee Yàlla tax mu yëkkati, su tegee Yàlla tax mu teg. Ba noppi nag na dann gaa ya nga xam ne ñoom la Alxuraan di melal naan seen wet ya, moo xam wetu ndeyjoor la wala càmmooñ wala digg gannaaw wala tëddeeg wet, tëddee ndefenaay, seen wet ya daal yooyu ñu am, amu ci genn wet gu miinanteeg lal ba ñuy fanaan. Saa bu nit ñi ne fatu jot na ba fatu, ñu ne fojjat. Moom lay wax ne seen wet ya fendi na bu yàgg ci ñaq wiy jóge ci ab lal di dal di dugg ci nit ki, wala ñaq wa jóge ci la nit ka tooyal xepp lal ba. Tatajaafa junubuhum an il madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ku jaar yoon woowu nag, bu mu seet lu mu cay amee, waaye na xam fa mu ko teg. Lam cay amee, suñu Boroom nee na bët musu caa tegu, nopp musu koo dégg. Waaye su ne koo jàkk moom xelam dal ratiix. Fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun. Ngëmment loolu nag nit ñi nekkee jëm ci càggante, àdduna dana ko teg nit, waaye bakkan dana ko teg nit, bànneex dana ko teg nit, seytaane dana ko teg nit. Suñu Boroom waxoon na ci Alxuraan ne annama hadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Adduna li muy wane mook ñanduux ñoo niroo. Ñanduux mooy li nit di séen ci kaw tali bi buy tukki bëccëg. Da koy séen mu mel na ndox, garab yaag lépp di ca feeñ, waaye bu àggee fa mu ko doon séene du xàmmee sax fii la wala fële la wala fu mu doon. Waaye nag ñi war a teg tàggoo ak càggante moom, seen bët dana jàkk rek ja Te fa nga xam ne ku fa dugg duutu fa jóge mukk. Wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna jannata yursaquuna fiha bi gayri xisaab. Kon boog biñ tànn tey ci càggante googu nga xam ne mi ngi gëmmentuloo nit ñi ba ñenn ñu ci baree bari da jaxu jëm ca, mooy li ñu dajalee fii rek muy julli. Benn boroom xam-xam tàmbali naa waxtaan ca pénc ma na mu ko daan defe, daan jàngale. Waxtaan moom du dara, waxtaan kum neex jël, kum neex bàyyi. Moo tax suñ mag bi ko waa ji ne waxtaan wi neex na, mu ne ko waxtaanuma, damay jàngale. Ba muy jàngale ca pénc ma nag, ñaar ba ñett jóg ne lim fi waxoon dong la fi waxaat waay. Mu ne ah kay, ndax la ma doon tere ba yéegu leen ko, la ma doon digle itam defagu leen lépp. Bokk yi, julli dama cay tànn julli fajar. Julli fajar waxuma la gëmmentu, waaye dana fekk ñu bari di nelaw. Doon nañ fi fàttali keroog ne kenn ku ne na xool boppam at mii weesu ñaata yoon lañ nodd dugg jëkk defu ca yitte, wala sax fekk na muy nelaw yëgu ko. Ak kamata baal xel, rawati nag bu ñuy noddu noddu fajar, waxtu yu fajar la tudd. Danañ ca wax kàddu yoo xam ne lu mat di baal xel la. Bokk yi, waxtu woowu fi muy ñëwee day fekk nit ki di nelaw, wala boog am na si ñooñ dañuy jóge ci lañ doon def, laal ndox, fas yéene dallu. Seytaane da cay jaare ci lu gaaw. Léeg-léeg nit ñi xool waxtu wi ne waxtu wi jotagut, naa tëdd ba ci kanam na gàmm far bët set wecc. Bokk yi, julli moomu ku Yàlla wërsëgal muy dégg, kenn du ko ne nee na nangam la wax. Ku Yàlla wërsëgal muy gis, duñ sonn ci di ko won la muy xool. Yàlla wërsëgal ko saa bu wutee lum dunde am ko, Yàlla terale ko ak wér, daa am lu mu ko def lool. Li gënal Yàlla ci li ab jaam di def nag mooy julli. Julli moom nag am na ñoo xam ne dañoo nay ci seen waxtu lànk, nay ci waxtu lànk, ndax day jël waxtu. Am ñoo xam ne dañoo faale wut la leen Yàlla defal ci yooyu ma lim ak yu ma limut yu bari, defe ne dañ ko war a am am ko rek, te mbooloo nga ne siiw jot ca benn. Léeg-léeg ñu ne waxtu jotagut, nañ xaar ba ca kanam. Ba ci yu baax yi ñuy wut di ca fanaan sax, jaralu leen bàyyi ko dem julli ji te dellusiwaat. Loolu nag mooy di daw ak daay far dugg ci jëmb boo xam ne bii boo xoolee doo mën a séen la ca bitti. Waxtu woowu suñ koy wooteel dinañ ci jëfandikoo ay waat yoo xam ne ku ne war na ko baal xel. Kay noddu dana dem ba ci digg mu ne as-salaatu xayrum min an-nawm. Woroom xam-xam yi nag dugg ci biir kàddu yooyu, lu tax ñu dugal ko ci waxtu woowu? Ñu ne fañ koy waxee day fekk nit ñaa ngi nelaw, ñenn ñaa ngi gëmmentu, ñenn ñaa ngi soog a ñëw ca lañ doon def, fas yéene dallu ji. Lu tax ñu wax ko? Mu nee nañ nelaw moom day niroo, daa niroog dee lool, te ku dee yëgatul dara. Waaye julli moom day dundal nit, day dundal. Nelaw day rey, julli day dundal. Lu tax ñu wax ko?
Nelaw, ku sonn ba sonn ba aw yaram mënatul dara, ñaare su nelawee ba yeewu rek jàppaat cawarte. Kon nelaw aw yaram lay defar, di ko joxum noflaay. Waaye julli nag moom ruux lay suuxat mu woyof toy, gën a sawar ci jaamu Yàlla. Nelaw moomu kat, jullit ak ku dul ab jullit yiy dox di lekk di naan yépp dañ koy soxla. Kon ñoo fa yam, ndax kenn bëgg naa yam ak jur gi nga xam ne lekk, naan, tëdd, nelaw la ñuy liggéey. Moo ne bu bëggee yam ak ñoom, jur ga dañuy bañ, ndax newoon na ci Alquran: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha, wa lahum aadaanun la yasma'uuna biha, ulaa'ika kal an'aam bal hum adall, ulaa'ika humul gaafiluun. Càggante ga ñu doon wax dellu si waat. Waaye nag ginnaaw ñépp ca bokk yam, jullit ak ku dul ab jullit, jullit yi moom am na fu ñu wuuteeg yooyu ma lim, ñooñu ma lim ñépp, mooy ab jullit moom mooy julli. Kon mbokk yi, waxtu julli fajar, ku xool kay ubbi jàkka ja, ku xool kay nodd na dugg jëkk, ku xool ñi nga xam ne ubbi ji wuñ jàkka, noddi wuñ, waaye seenub liggéey moo laaj teel a xëy. Ku ca xool dootoo tëdd cib lal te fekk noddu jot na. Ndax ñooñu nga xam ne dañuy xëy di liggéey yi daal moo leen tax a jóg. Am na tax ñuy liggéey, sàmm seen ngor ak luñ dundale seenu njaboot. Ginnaaw moo leen ko jaral nag, te kër kër jooji da daan mujj na tekk, lu mu ca amut jeex na. Sakkantuma koo xam ne nag moo lay jox cër yi ngay liggéey ji ak yi ngay nelawee ak yi ngay yegwoo yépp, sant la menn mbir kepp, war naa yomb de. Ngor sax da ko wërta maye. Boroom xam-xam yi ne ahlul fajr, ñi nga xam ne saa bu fajar jotee ñu ne fojjet waajal ko, julli ko, génn nañ ci ñi Alxuraan di wax ne bu yawmal xiyaama li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Kenn ku ne day am lu ko doy sëkk lu mu war a lijjanti. Waaye kii moom bokku ci. Wujuhun yawma idin musfiratun daaxikatun mustabshira. Nee na ñooñ ñooy ahlul fajr. Bokk yi, ku fonk julli fajar neex naa xàmmee te demaguñ àllaaxira. Da ngay gis jëm ba leer nañ. Soo gisee xar kanamam bi da ngay defee daa am lu muy diwoo, ni ko jamonoy defee, diwoowu dara. Day bàyyi lam nekkoon, dëgmal la Yàlla santaane rek, ba aw yaramam miin ko, mu miin ko. Julli fajar googu yaa na ci daje, farata daje na ci ak sunna. Sunna si la ñu njëkk a def. Sunna soosu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën li ci àdduna ak biiram. Mooy rakaa yi ñuy njëkk a julli door a julli farata ji. Farata jooju nag moom la ca nekk, gannaaw bi nit ki bàyyee ay nelawam, jàpp ci ndox mu sedd mi, dox ci suuf su sedd si. Kon la mag waxoon jamonoy sedd, ku jóg julli ji fajar ca jàkka ja, def na tatxiya, maanaam jël na lu bari ci lu mën a lor nit mu def ko te Yàlla rek tax. Ndax mag nee na woon ab sedd moom bu ko dégg del sol mbaxana ba muur say nopp, bu ko dégg del sol ay dàll, bu ko dugg mooy bu dugg, bul dugg fu sedd. Te suñuy jàkka yu bari du si ko tëj, ngelaw day faraa faraaxe. Kon am na lu mu laaj, am na lu mu jar, lu mu jaral kii dem di julli ji. Kon ku ko jàpp kóllëre gam façon tam digganteem ak suñu borom, ba suñu borom ne alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna, ma ngi koy sàmm. Waaye Alxuraan dañ cay jàng, inna quraan alfajri kaana mashhuda, mi ngi ci Alxuraan. Mooy malaayika yi nga xam ne dañoo fee fanaan, Bu ñuy dem daañu la yóbbaale ni diw kat neewoon na fa jot ca fajar, jàng na alxuraan lu man, julli na boole ca. Waaye yii xëy si it, ñii di jox lenge yi, bu ñuy demit dañu naan fekke naa ko, ndax bi may xëy si fa laa ko fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na woon nit ki lu mu tàmm ba fa, nit ki lu mu tàmm ya dee mën na ko caa fekk, ndax dee al mawtu la taatikum illa baxtatan. Waaye lu nit ki nag lu mu dee bu ëllëgee bu ñu koy dekkal ca lañ koy jëkk laaj. Kon boog masala mi du lenn lu dul tàmm rek, tàmm ngëmmentu sàggan ba sàggan dikk mu na mu nuur ca, ak tàmm farlu ba rëcc càggante. Gisees na fi mag ñu am lu ëpp 80 at, seen dox gaawatut, seenu lekk amatul solo, seenu naan amatul solo, ñu tàmbalee fàtte, seeni gët tàmbalee naqari, nopp ya topp ca. Waaye buñ la jiitee julli da nga xam ne kii ba mu ko tàmbalee def yàgg na, daa dem ba yaram bi tàmm ko, ruu gi soxla ko, ruu gi bëgg ko. Ki nga xam ne amagut lenn lu koy metteegun, su tàmmut julli day tàmbalee metti ci moom, ndax sàmmonte ga kooko di sàmmonte ak taxawaay ya, tuma nii na ak i'tidaal, rukkoo ba siggiwaat taxaw temm, waaj jëm ci sujjóot ba ak nam fa yàgge ak na muy jógaate toog. Am na ñoo xam ne dara jotu leen, waaye day metti ci ñoom ndax tàmmuñu ko. Xool leen sëñ bii fi nekk, Cheikh Mamadul Muntaxa, xool leen fi muy jóge di ñëw ci jumaa ji, jot jumaa ji julli si ajjuma, jumaa nga ci buntu këram di, te amul jéggi bu metti ci moom. Waaye déedéet, day dagg aw lay ci ñépp, day dugg ci daamar ba agsi, ñu defal ko fa loo xam ne dañ naan niij bouton mu yéegal ko ci kaw mu dox dem. Xanaa jàkkaa ngi ci buntu këram. Ana ñun ñi nga xam ne nag fu ñu bëgg a dox, fu ñu bëgg a dem mën nañ fa dox suñu tànk, ku ñu bëgg a jàpp mën nañ la dàq ba jàpp la. Ñuy noddu noddu gu jëkk ñu ne pat, ñu ne asalaatu xayru mina nawm, jàngatuñ jànguñ ca dara. Xanaa xamuñu ne nelaw moom fa mu amee solo yàgge fa des na tuuti muy bàmmeel. Ku fa dëgg, ku fa dugg, su dee ku fi nekk woon santaane suñu borom yi woon gannaaw càggante ba faw, nelaw yu doy lay nelaw yoo xam ne dafay xaar ñëpp ba ñëpp fekk ko fa ñu dekkal ko ci jaamu yàlla kooku mu tàmmoon ci dundam ba nelaw yu neex yooyu bu doon ko nelaw danaan xefet rek ne lu tax ngeen di ma yee ci loolu mi ngi ci alxuraan. Lu tax ñu duñu yee ci suñu nelaw yu neex yi nekkoon li ëpp na yàgg-yàgg nga xam ne doon nañ fi maame maamaat ak i maamaat, waaye ñoom tëdd gañ tëddoon tàmm gañ tàmmoon jaamu yàlla dañ naan xefeer rek di bis penc ñu ne waaw ku ñu doon yee ci nelaw yu neex ji nekk woon, kan moo ñu doon yee? Ku dem ci suuratu Yaasin danga ko ca fekk. Kon boog li weesu weesoo gut, koo xam ne mi ngi doon bëgg a gëmmentu ci càggante na dëpp. Koo xam ne ma nga woon ca yoon wa waroon na gannaaw càggante bu yàgg na wéy. Ku nekkoon ci càggante na tuub, jàpp ne rek jant du ko sooyee. Bu tuub ga rafetee rek mën naa faatu, yàlla dekkal ko ci yéene ju rafetam. Waaye ku am koo xam ne war na ko teg ci yoon na ko ca gaaw teg, ndax bari na ci ñoo xam ne la leen teg coono jaamu yàlla di metti ci ñoom ba duñ ko wax lu ci jëm, dañ caa nekkutoon bañ doonee gone rek ba tàmm ko. Ndax luñ jàngal gone, waroom xam-xam yi nee nañ mi ngi mel ne loo bind ci doj wu tooy xepp wow ciment, li fekk doj waa nga fa day gën a dëgër. Waaye nag ku nëga nëga nëg ba nga xam ne ca gën a sëtu ci guy mu xam ne lépp weesu na ci moom, mooy na dëgmal yàlla nag mi ngi mel ne bind ci ndox rek, saa boo teggee sa loxo duñu xam fa nga ko tegoon. Nelaw yi métti yooyu ma waxoon am na ci ñu neex la, am na ci ñu neex la wut, yàlla nañu ci yàlla musal.
Am na ñuy wax ne yaa waylana man baasana min marqadina hada. Yaa waylana moom du jàmm. Waaye am na ñoo xam ne it dañ naan waaye ñun suñu yëgoon duñu yeewu, waaye ndax noflaay bi nekk woon. Yal nañu ci Yàlla boole. Waaye nag mbokk yi, julli moom alxuraan moo ñu wax lu mu doon. Nee na daa xaw a diis de ci ruux gu ko tammut. Wastainu bi sabri wassalaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raajiuun. Def leen seen wéttal li ngeen di astandikoo bu ngeen sonnee. Lim na ca julli, waaye nag def na julli moom de la kabiratun, lu gis gann la ci ñi nga xam ne tàmmuñu ko woon bañ doonee gone, jàngaluñ leen ko woon, tàggatuñ leen ca woon. Illa ala alxaashiin, ba mu des ñi nga xam ne ñoom naka jëkk bañ leen ca jaarelee it dañ caa nangoo jaar ba mujj buñ julliwut duñ am jàmm. La ko waral mooy da leen a wóor ne des na tuuti ñu dajeek suñu Boroom te dana leen ko laaj. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.